Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su nekk di fi taataani xibaar. Moo ngi noonu, coow la nag daat nay juddu diggante Cheikh Yérim Seck ak kii di premier ministre Ousmane Sonko. Moom Cheikh Yérim Seck génn na nag daal di tontu premier ministre Ousmane Sonko, di ko xamal ka ne nag moom daal bëgg-bëggam jamono bi nekkul lenn nag lu dul tëj ko kaso. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo, réaction yi nga xam ne nag patriote yi daan nañ ko si amal. Moom Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, ñoom daal dañu gis que ne daal dañoo singli premier ministre Ousmane Sonko, waaye moom Cheikh Yérim Seck moom li mu gis mooy que ne moom premier ministre Ousmane Sonko moo ko singli. Kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fële sa Ziguinchor, moom rek la doon waxal. Moom Cheikh Yérim Seck, bëgg-bëggam nekkul lenn nag lu dul tëj ko kaso. Mu yëkkati ay kàddu si mbirum général Kandé, moom Cheikh Yérim Seck daal na si ñëwaat. Mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bi doy na waar lool. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu am solo, waaye réaction yi nga xam ne nag ñenn sénégalais daan nañ koy amal, kàddu yi nga xam ne Cheikh Yérim Seck tontu na ko premier ministre Ousmane Sonko.
Cheikh Yérim Seck de, ku ko xamoon bu daan wax ci jamonoy nguur ak Macky Sall ak Cheikh Yérim Seck bii wax nii, wallaahi laazimi nga xam ne wax ji wote na trop, waroon na trop. Cheikh Yérim Seck ni mu daan jaayee dëggal boppam, ni mu daan jaayee am fit ak ni mu daan waxee ak Ousmane Sonko ak Cheikh Yérim Seck bii wax ji, wax yi wote na trop sax, wallaahi laazim. Loolu moom borom xel yëpp ku mu neex demal à suivre nga xool. Cheikh Yérim Seck nag suñu amee lu ñu koy wax mooy mu neex ko dana tëj gémmiñam, mu naqari ko dana tëj gémmiñam. Billaahi wallaahi tallaahi, giñ nañ ko ci màggaayu Yàlla gi, mu neex ko dana tëj gémmiñam, mu naqari ko dana tëj gémmiñam, parce que li muy manipulé dafa bëri trop, li muy wax te du noonu dafa bëri trop, te yooyu moom dana jeex ci réew mi. Loolu moom amu ci lu ñu sikk sàkk. Te lii nag man maa ko wax, ku mu neex day nga sama vocal bi ma baamtuwaat ko. Cheikh Yérim Seck, mu naqari ko dana tëj gémmiñam, mu neex ko dana tëj gémmiñam. See boobu nag mu jiima tëj gémmiñam ci li muy teel ci moom, parce que loolu mooy li gën. Moom xam na ne moom li muy raay raayal ak di wër-wëral ak li Ousmane Sonko wax ne ku ko waxaat jël nañ suñu matuwaay da nga dem Rëbës, bokkul sax. Li mu waxoon na ko waxaat. Ay Sénégal ñoo fi nekk, tey borom xel ñoo fi nekk. Li mu waxoon ci affecté général Kanté gi na ko waxaat. Ah, ñun ne moom man bi may doog déglu vidéo bi dama ne woon mbir yi leer na, waaye bu ma ko dégloo pare dama ci am gàcc sax, na ko waxaat.
Donc xanaa déggoo fin bi muy neexal juge ak yooyu. Xam nga dañu muus, dañu def njombe ba pare di jéem a def travail psychologique si nit ñi. Xoolal, wax naa ak Ousmane Sonko ba pare, mi ngi neexal justice Sénégal. En fait, genre nit ñi ñun ñoo leen toppatul. Xam nga Sénégal dañu bëgg léegi Sénégal nekk Sénégalais yu am xel di proposer opposition bu ànd ak proposition, c'est important, xam nga. Mais dañu tollootul ci opposition yi Adji Sarr ak yi day fen ak waxul dëgg ak yu demee noonu. Ay at yoo xam ne dañu jël xelu sénégalais yi réduire ko à néant, ba nga xam ne degré de réflexion bi sénégalais yi di am sax politiquement, c'est extraordinaire. Ah, ci ay inceste, ci ay faits divers lañ doon opposé woo. Nañ arrêté loolu quoi.
Sëñ Amadou, nuyu nañ la, jaar la. Sëñ Amadou, gis nga ku xam état, xam ñi nekk ci nguur gi, da ngay xam ne Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne liñ nekk woon ci réew mi day rakk, te loolu ñoom ñooñu gën a xam ne day rakk. Dañoo egsi nag ci cëppaandaw li. Mën nañ ne bu guddee ba gudd des na ay weer yu niiw, bu gàttee ba gàtt ay fan a ci des. Cheikh Yérim Seck moom moo ñu gën a xam ne dana tëj gémmiñam, Madiambal Diagne moo ñu gën a xam ne dana tëj gémmiñam. Loolu falaa bu dara lu mënta ñàkk la. Léegi nag Cheikh Yérim Seck ñi muy waxal ay borom xel a ngi ci. Moo tax man wallaahi laasim bi may doog liir audio kii vidéo bi, man dama ne woon moom mbir yi léegi tey mu leer, mais bi ma ko déglu dama rus, parce que ku gis ni muy layam layamee, maanaam di yërëmtalu ba pare di neexal juge yi comme ni nga ko waxee, da nga naan kii gëmut boppam. Xoolal, demal ci vidéo yi Cheikh Yérim Seck ci gannaaw nga xool ni Cheikh Yérim Seck daan waxee ak kàddu bi ni mu daan dëgëree ak ni mu daan waxee. Nga ñëwaat ci Cheikh Yérim Seck vidéo bi ak vidéo mi jàll, nga xool yii def nii dafa amul njariñ, parce que gis nga nit bu la Yàlla joxee xam-xam, jox la alalu àdduna, maanaam bëgg lu neex nit wala bëgg a yokk sa alalu àdduna warta tax nga nekk ci yenn yi. Cheikh Yérim Seck ñoom ñi nag, ñun li ñu xaw a naqari ci ñoom ak niiw, wallaahi lazim maa ngi lay génneel ci Yàlla ak màggaayam. Xam nga mooy lan? Liñ bokkut ak ñoom ay panel. Mais gis nga bu ñu bokkoon ak ñoom ay panel, danañ jàmbaaroo ñoom façon jàmbaaroo boo xam ne danañ xam ne ñoom tekkiwuñ dara ci réew mi fi mu toll nii. Yàlla seede na ko, wallaahi lazim, ànd ak seen xam-xam yeeg yëpp, seen njubadi gi moo yàq li ñu waroon tekki ci réew mi yëpp.
Li pro waxoon démb rek, Apprenti politiciens yi nga xam ne seen intérêt wekkuñu ko woon dara, yaakaaruñ liggéey, yaakaaruñ lu leen seen xel ak seen doole mënti may ak seenam njàng, lu dul dem ci état di ko chantage, di ko teg ay pression pour nu mu leen di neexalee daal ak nu ñu mën a lekkee ci biir nguur gi. Moom moo waral problème. Que c'est la fin du système, voilà, et que le système vit ses derniers instants. Moo tax yaa xayti nga dégg man pour man da ngeen di yaakaar ne dégg naa vidéo Cheikh Yérim Seck. Man ay man déggulu ma la opposant yi amu ci kenn. Maanaam de maanaam dañu mënut. Yow tey ji xoolal rek, amu leen projet. Yow mën nga leen a toog yu leen décortiquer projet, amu leen lii, amu leen laa. Léegi ñoom fu ñu mën a toog mooy ay vidéo bar et ils le font très mal malheureusement. Moo tax ma ne leen wallahi lazim, si vous ne pouvez pas être compétitif dans la scène politique en faisant des offres politiques concrètes, di wax ci xam-xam te bàyyi dàgg sante gi, wallahi lazim vous serez mort au soir du 17 novembre. Te loolu maa leen ko wax.
Chaque fois de damay gis ngeen di xas souvent waa Pastef, ne leen xamuñu état, waa Pastef xamuñu état, waa Pastef nii. Léegi yéen su doonoon yéen mi xam état, yow xalaat nga nit xaalis bu nga xam ne dañ koo fekk ci enquête, enquête bi pareegul, ñu jël xaalis bi di ko financé waat feneen te pareeguñu en cours enquête, leeralaguñu dara ci xaalis bi. Maanaam yéen da ngeen soit vous faites exprès pour jéem a manipuler nit ñi, wala yéen a gën a xam li ngeen di wax, mais da ngeen di forcer quoi. Parce que tamit dañu waxante dëgg rek, loolu xel nangu ko. Comment on peut accuser des gens de blanchiment d'argent, de vol de deniers publics? Léegi les fonds là ñu jël ko utiliser ko dans le pays, même si le pays a besoin d'argent, est-ce que dinañ jël xaalis bu ñu fekk ci benn enquête litigieux, benn kii bu ñu fekk ci benn litige, ñu jël ko pour fajee ko ay soxla? Wala c'est comme ça, wala man maa comprendre, wala man mii ci boppam, man mii di wax maa xamul dara ci luy dem ci état. Waaw, damay laaj rek nga leeral ñu. Hier bu may dégg Badara Gadiaga di wax, moo tax ma ne la le gars là, il montre déjà son impertinence et sa manque de connaissance quoi. Wallahi, lu ñu naan un ignorant qui ignore qu'il ignore est plus dangereux que est plus dangereux même un citoyen qui ignore qui ignore, c'est le plus dangereux. Wallahi lazim, waaj dafa jàpp ni dafa xam. Billahi, gëstu des na quoi, jàng xam-xam du ni ñu naan xam-xam du jàng rek, mais kii il a droit, il doit encore continuer à faire des recherches quoi. War na continuer dem jàngaat, parce que lu ñu koy accuser di naan amul BFEM, da koo lijjanti, mu ngi koy wane chaque jour ci plateau bi. Wax ma pour xas ko, mais dama xam ni il passe tout son temps à dire des bêtises. Je te jure, lu muy wax day leen analyser ay waxam, parce que ay waxam ay waxu daanu saret dëgg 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 la waa ji di wax ci le plateau. Mais des fois da ngay koy contredire nii, dañuy jàpp da nga far wala ay waxu daanu saret dëgg dëgg lay wax. Da ngay gis Malal ñëw def benn analyse bu logique, bu pertinent, même si c'est à l'égard du gouvernement, même si c'est contre le gouvernement, moom mu ñëw yokk si li nga xam ne billaay wallaay soo ko tegoon tey si logique rek da ngay jaar à côté. Non, le gars là, il se croit important quoi. Ci Sénégal ñu war wax rek ñooy wax, réew mi ñu war a wax rek ñooy wax.